Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hazal ma'dari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi safar. Wa ba'du, an madadi shaykhi wa hibbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki daara ji, gannaaw biñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëwaat ak yéen ci beneen bind bu bees ci téere bi ñuy wax Al Yaquutatul Farida fi tariqati Tijaani. Gannaaw biñ ci sàkko ndigal ci sëriñ bi, mu jox ñu ci ndigal. Gannaaw it bi nga xam ne ay mbokk taalibe wax nañu it ñu jëm ko nafar, li ci de sawaab ñu jëm ko bokk ñëpp. Ñu sàkku ci ndigal ba am ci ndigalu sëriñ bi, ñu bëgg ko commencé ak yéen bis ni ki tey, di ñaan Yàlla tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yaquutatul Farida nag, suñ ko waxee, téere la boo xam ne bu am solo la, buy jàngale ci tariqa Tijaan. Al alimul allaama al humaam wahidul xasri wa faridul dahri Seydi Muhammad bun Seydi Abdul Wahid Muhammad Nasifi moo ko taalif. Waaw, Muhammad Nasifi moo taalif téere bi, def ko ci tariqati Tijaani. Muhammad Nasifi nag boroom xam-xam la, taalif na téere yu bari. Téere bii di Yaquutatul Farida, bi mu ko taalifee ba pare, moo ko sarxul boppam, tuddee ko Duratul Xarida alal Yaquutatul Farida. Gis nga, Yaquutatul Farida mooy wurusu ñàkk ndend wi. Mu sarxu ko, tuddee ko Duratul Xarida, mooy ba tey wurus wu bees tàq wi nga xam ne kenn laalagut ko, mu ngi mel ni jànq bu bees boo xam ne kenn yeggagut ci kawam. Alal Yaquutatul Farida, ci wurus wu ñàkk ndend wi. Booy xool nag téere tarixa bi ci bare bari, seen dàkkentel ñaari ci wurus rek la jëm. Booy xool Jawahirul Maani, ngir wurus seer gi mu seer ak foor gi mu foor. Booy xool Jawharatul Kamal, booy xool salaatu bi ëpp doole ba tey muy Yaquutatul Farida, yooyu yëpp da ngay gis ne dañ koy yóbbu rek ci turu wurus ngir seer gi mu seer. Seydi Muhammad Nasifi nag mu jàngale ci tarixa Tijaan njàngale yu am solo ci téere bi. Suñ ko toppee, aman na danañ ci bokk jëriñu. Mu def nag roy Alquran ci nim tartibe ak nim jàngalee, ndax wax nañ ci xadis ne awwalu shay'in katabahu laahu fi lawhil mahfuz bismillahi rahmaani rahim. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëggal na ko, ñu ne li xalimba lawhul mahfuz njëkk a bind mooy bismillahi rahmaani rahim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bismillahi rahmaani rahim fatihatu kullu kitaab, mooy ubbi bépp téere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it jàngale na ne Kulla amrin si baalin laa yabda'u fihi bismillahi rahmaani rahim fa huwa aqtan. Bépp mbir mu am solo mu nit ki di def te commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, loolu luñ dog la. Ci beneen riwaaya mu ne laa yabda'u fihi bismillahi rahmaani rahim aqtan, luñ dog la. Donte mbir mi mat na ci saahir, waaye ci maana barke ba dafay des. Solo nañ ba tey jëlee jàngale ñi ne téere yi wàccee asamaan mën na 100 téere ak ñeent, 40, 60 téere yi ñu ngi ko wàccoon ci Siisa, yonentu Yàlla Siisa. Ibrahima ñu wàccoon ci moom 30 téere, suhufu Muusa ñu wàccoon ci Muusa 10 téere lu njëkk Tawret. Ñu jël Tawret jox ko Muusa, jël Injil jox ko Iisa, jël Saboor jox ko Daawud, wal Furqaan ñu jox ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñi ne maani kullu kutubi majmuatun fil Quran, yi yëpp na ñu ngi ko dajale ci alquranu karim. Wa maani alquran majmuatun fil fatiha, maani alquran yëpp ñu ngi ko dajale ci fatiha, maani fatiha yëpp ñu ngi ko dajale ci basmala muy bismillahi rahmaani rahim, maani basmala yëpp ñu ngi ko dajale ci baagi, maani baagi nag bihi kaana ma kaana wa bihi yakunu ma yakunu. Moo tax nettali nañ ci xutbul bikri yi radiallahu anhu nee na daan na def ay jotaay ci basmala lu mat 1000 jotaay ak 100 jotaay ci basmala képp lay waxtaan. Jàng na ci tomba basmala boobu, ci basmala bi 14 at ci basmala képp la nekk di jàng. Kon basmala li alquran waxoon, walaw anna ma fil ardi min sajaratin aqlaamun wal bahru yamuduhu min bahdihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatillahi. Buñ jëloon lépp lu nekk ci kaw suuf ci ay garab def ko ay xalimba, lépp luy géej ci kaw suuf ñu def ko daxa di ko bindee kalimatillahi, baati Yàlla yi du tax mu jaax. Basmala mooy loolu. Boo jëloon lépp def ko daxa, géej yi yëpp def ko daxa, jël garab yëpp def ko xalima di bind maanaa yi nekk ci basmala, mënoo koo jeexal. Mu bari nga ne lool. Boroom xam-xam it wax ci lu bare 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 bari ala kulli haal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma baynaha wa baynal ismil akbar ila kama baynal bayaadil ayni wa sawaadaha. Li nekk ci diggante basmala ak turu Yàlla wu mag woowu dafa mel ni liy weex ci bët ak li ci ñuul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne ci basmala lu bari. Wax nañ ne basmala képp ko jàng 21 yoon ci guddi booy tëdd di nelaw, guddi googu da nga am sécurité ci seytaane, da nga am sécurité ci sàcc duñ la sàcc, da nga am sécurité ci deegu bett, te Yàlla dana la jëñal bépp balaa. Maanaam li ñu wax ci basmala suñ ko toppee sax du jeex. Wax nañ ne Seydina Umar bun Xataab ci jamono am na benn feebar boo xam ne da daan dal nit ñi, mu jëloon benn mbaxana bind ci bismillahi rahmaani rahim. Suñ jëlee mbaxana mi solal ko nit ki dafay wér, suñ ko teggee mu deñaat. Nga gis ne kon basmala amul lu mënut. Moo tax borom téere bi muy Seydi Muhammad Nasifi fi mu tàmbalee waxam mooy dafa commencé sant borom bi. Moo tax mu ne badaxtu bismillahi walhamdi ishada bi mahdi ridda wal fadli bil Ahmad lil ahmadiyati. Badaxtu maa ngi tàmbalee bismillahi ci turu borom bi subhanahu wa taala. Loolu tax mu tàmbale ay waxam ci turu borom bi. Kon ku wax bismillah waxaale nga ismullahi azam. Donte borom xam-xam yi wax nañ ci lu bare bari bari bari, waaye bismillah tur Yàlla wu mag la. Naka la magee yooyu nañ ko bàyyi aarifin yi. Ku wax bismillah da nga wax rahmaani rahim. Rahmaani nag mooy buur bi nga xam ne mooy xéwal bépp mbindeef, mooy yërmande Yàlla gi, waaye mooy xéwal Mooy yërëm bépp mbindeef, mooy xewal bépp mbindeef fii ci àddina. Arrahim borom bi nag mooy yërëm képp ku ko sob àlaxira. Borom xam-xam yi ñu ne arrahman moo gën a matale, moo gën a yaatu ci rahim, ndax rahim Yàlla dafay setti yowmal qiyaam, am ñum ko jagleel, am ñum koy xeñ. Mais arrahman nag fii moom ñëpp bokk yemoo ci moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy yebal daf ko wax na ko wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yonent bi sax daf daa wax ne man kado laa nekk yërmande ñeexal leen. Moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu mi nga xam ne bokk na ci waarisul muhammadiyya mu doon yonent bi daan na wax ne fa anna rahmanitullahi inda man yuhib wa naarun li taridil mujadil. Fa inni rahmanitullahi, fa inni rahmanitullahi, su ma jëm, fa inni rahmanitullahi inda man yuhib, man maay yërmande Yàlla ji ci ki ma bëgg, ay wa naarun li taridil mujadili, man safara laa ci ki aji dàgg sant ji bi nga xam ne dañ ko dàq ci hadrab Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci arrahman ñi yërmande yërëm leen ñi nekk ci kaw suuf, ki nekk ci asamaan yërëm leen, te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mag mi
Alhamdulillah.
na yërëm
Yàlla Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp ñëpp. Yàlla
mag mi na yërëm xale bi, xale bi na weg mag mi. Moo tax bari na nit muy xeeb benn jëf fekk lu rëy la ci Yàlla, waaye bari na nit it muy naw benn jëf fekk lu xeebu la ci Yàlla.
Alhamdulillah.
Ndax dañuy nettali benn nettali ci wane yërmande yetu Yàlla ci mbindeefam yi, muy imaamul Xasaali bim faatoo kenn ci saalihiin yi daf koo gis, mu ne ko waaw, maa fuxila laahu bika, ana lan la sa borom def ci yow? Fa qaala, mu ne aw xafani bayna yadayhi wa qaala lii bima xaddamtu alayya. Yàlla suñ borom de daf ma jël taxawal ma ci kanamam ne ma Xasaali, ana lan nga jiitaloon ci man? Mu ne ma mujj commencé di tudd sama jëf yu baax yi nga xam ne daan naa ko def. Jëf ju ma tudd rek Yàlla ne lam aqbalaha, nanguwuma ko, lam aqbalaha, nanguwuma ko. Jëf ju ma tudd rek mu ne ma nanguwuma ko. Yàlla ne ma xamal ne maa ngi la nangul benn jëf, benn bis boo xamante ne danga doon bind ci sa daxa ji, bi nga jëlee sa xalima gi sëpp ko ci sa daxa ji yigiti ko, benn weñ daa di dal ca. Bim dalee ci bopp xalima gi ngir jël cëram ngir naan, nga daal di ko yërëm bàyyi ko mu naan ba màndi, nga doog a continuer sa mbind moomu. Mu ne ko ci loolu laa la jéggalee, acca doxal nga dem àjjana, waaye yi nga jëf yépp nanguwuma ci dara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne irham man fil ardi yarhamuka man fis sama, yërëm leen ñi nekk ci kaw suuf, Yàlla mi nekk ci asamaan dina leen yërëm. Yërëm leen ndax Yàlla yërëm leen, jéggale leen ndax Yàlla jéggal leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci lu yaatu. Kon nga gis ne imaamul Xasaali jullim yu bari yaak xam-xam baak taalif yaak téere yaak yépp Yàlla nee na ko nangoo ma ci dara, waaye benn bés danga doon bind sëpp sa xalimba ci daxa ji yigiti ko, benn weñ tëb dal ci taf boobu mu ngi yittewoo naan, nga bàyyi ko mu naan, yërëm gi nga ko yërëm ba may ko loolu noonu, ci loolu laa la yërëme ba dugal la man itam àjjana. Allahu akbar. Lu mel noonu it mën nañ ko joxe exemple ci wane yërmande yetu Yàlla ci mbindeefam yi. Lu mel noonu wax nañ ko ci jigéen joo xam ne dafa yeewoon benn muus, yeewut ko mu dem ba muus ma dee, Yàlla jël ko dugal ko safara. Lu mel noonu nettali nañ ci it benn waay boo xam ne dafa dem ci teen bi du root ndox, benn xaj fekk ko fa, mar bay bëgg a dee, mu def pexe ba jël dàllam root ndox may ko mu naan, Yàlla doxee ci jéggal ko dugal ko àjjana. Lu mel noonu it mën nañ cee nettali ku mel ni imaamu Sibli rahimahullahu, moom it bi mu faatoo kenn ci saalihiin yi gis na ko, na ko maa fuhilallaahu bik, ana lan la sa borom def ak yow? Mu ne ko Yàlla suñu borom de taxawal na ma ci kanamam xisaab ma, taxaw taxawaay bu tedd nag. Mu ne ma yaa Ababakar Sibli, e yow Ababakrin, Ndax xam nga li tax ma jéggal la? Fa qultu, mu ne ko bi saalihil xamali, sama jëf yu baaxe. Xaala, mu ne ko laa. Mu ne ko bi ixlaasi fil ubudati, mu ne ko sama sellal gi ma doon sellal kon ci sama jaamu gi. Mu ne ko laa. Mu ne ko kon bi xaj ji, ci sama xaj gi ma doon xaj, wa sawmi, ak sama koor gi ma daan def, wa salaati, ak sama julli yi ma daan def, kanaa kon ci loolu nga ma jéggale? Mu ne ko laa, du loolu ci laa la jéggale. Mu ne ko kon ci lan la kon? Bi xijrati ila saalihin, sama gàddaay gi ma daan gàddaay di dem di seeti nit ñu baax ñi, wa idaamatul asfaari wa talabil xulumi, ak saxoo gi ma saxoon di tukki, ak sàkk gi ma doon sàkku xam-xam, kon ci loolu nga ma jéggalee? Yàlla na ko déedéet. Mu ne ko sibli na ko man de Yàlla suñu borom, yii nii de laa yaakaaroon ne moom mooy musal, moom laa façon ne moom laa amoon rafetu njort ne ci yii nga ma jéggale, kon de li tax nga jéggal man xaw ma. Yàlla ne ko jéggalu ma la ci yi dara, waaye nag ndax yaa ngi fàttaliku benn bis nga doon dox ci mbeddi Baxdaati, nga daal di fekk benn muus ci benn miiru tabax, sedd baa nga ko sonal lool ba muy bëgg a faatu, nga daal di jël muus moomu ngir yërëm gi nga ko yërëm, nga daal di ko dugal foo xamante ni Yàlla maanaam sedd bi sedd bi dootu ko mën a titi lor. Yërëm gi bi nga ko gisee, yërëm gi nga ko yërëm ba dimbale ko, xettali ko ci sedd boobu, ci loolu laa sukkandiku manit jéggal la sa bàkkaar yëpp, mais yi nga def nii yëpp du ci lii laa la jéggale. Bu fekkoon ne ci lii laa la toppee dama lay dugal safara. Allahu akbar. Allahuma bi rahmatika arhimna ya arhamur rahimin ya rabbal alamin. Yàlla nga ñu yërëm, yow mi nga xam ne yaa dàq yërëmi ci way yërëm yi. Kon boo jàngee bismillahi da nga jàng rahmaani rahim it kasalik. Kon bokki ci Yàlla, su ko defee kon ñi bàyyi xel jaami Yàlla yi lu am solo la. Moo tax borom téere bi ay waxam mu njëkkee ko déparé ko ci tudd Yàlla, mu ne badaxtu bismillahi walhamdi ishada, tàmbale naa samay wax ci turu Yàlla, walhamdi ak sant Yàlla, ishada bam jubaleef ma bi mahdi rida ci sellu ngërmande gi, wal fadli ak ngëneel gi, li ahmadiyati ñeel tariqatul ahmadiya. Maa ngi sant Yàlla bi ma orienté yóbbu ma ci sell ak ngëneel gi, te mooy tariqul ahmadiya. Tariqa tijaan nag dañ koy tuddee tariqal ahmadiya muhammadiya ibrahimiya, dañ koy tuddee tariqatu sukri. Boo demee ci borom buxiya wax na ne anam yi nga xam ne dañ koy tuddee tariqa bi bari na, aman na ay ñetti anam ba ñeenti anam, benn bu nekk mu ngi la koy détaillé li tax ñu tuddee ko bii, li tax ñu tuddee ko bii, li tax ñu tuddee ko bii, li tax ñu tuddee ko bii. Seydi Muhammad Nasifi nee na usalli, maa ngi julli ala nabi ci yonent bi, usami maa ngi tuddee nag xasidati sama téere bii muy sama xasida bii, xam ne téere bi mën na 556 bayit, 500 yaakaar naa mooy 500 bayit, 556, 500 bayit ak 56, 556 bayit abiyat mat na ko. Mu ne maa ngi ko tuddee nag bi yaqootutul faridatin, ci yaqootutul farida bi maanaam al yaqootutul farida, muy wursu ñàkk ndend wi laa ko tuddee, fii tariqati, ci tariqa tijaaniyati kay ko jóg tijaaniya. Cheikh Tidiane tariqa bi tudd tariqa Tijaan, waaye ci côté yaayam ñoom lañ doon dàkkantale tijaaniya, ba li ëpp ci amatul nit ñi di dàkkantale tariqa bi tijaaniya, waaye tariqa bi tariqa sukri la, wala nga ne tariqa ahmadiya, muhammadiya, ibrahimiya, hanafiya. Boo demee ci siru akbar Baay indi na ko, boo demee ci borom bux yi it indi na anam yi nga xam ne dañ koy woowee tariqa bi yépp. Buñ ne tariqa tijaan nag xaamatu nit ñi comme Cheikh Tidiane dafa bokk ci côté yaayam, dañ leen di dàkkantale nijaayam yooyu, dañ leen dàkkante tijaaniya, ñu ne tariqa de tijaaniya, waa tariqa bi tariqa ahmadiya la. Mu ne maa ngi julli ci yonent bi Maa ngi tuddee sama xasida bi Yaquutatul Farida, muy wurusu ñàkk ndend wi. Ma def ko nag fii tariqati tijaani, muy jàngale ci tariqati tijaan. Lil xatmi, ñeexal xatmu bi. Xatmu suñ ko xam mooy ki nga xam ne dem na ba yegg ca dayutalu mbir ma, te Cheikh Tidiane yegg na foofu, muy xilaafatul xusma, wilayatul kubra googu yegg na fa. Wal xutbil maktuum, ak xutbul maktuum yi, Ahmad ak kii Ahmad at Tijaani, kiy ko jóg Tijaan, al madawi, kuy ko jóg madawi, bi maana aynu maadi, aynu maad dañ koy wax madawi. Wa faasiyun, kii ko jóg faas, turbatan, ci suuf, ndax Cheikh Tidiane foofu lañ ko suul. Su fekkee Cheikh Tidiane da ngay xool ci côté yaayam, ñoom la ñuy dàkkantele Tijaan yee, waaye ci côté bële nag ci baayam, kooku alxasani yi la, kooku sërif la. Mu ngi bokk ci sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gannaaw bi mu ko leerloo ba yonent bi xamal ko na ko yow sama doom nga, sama doom nga xaqan. Waaye nag ci wàllu dëkkuwaay nag mu ngi nekkoon Faas, foofu it lañ ko sul. Moo tax mu ne wa faasiyun turbatan, ci suuf soo xamante ni foofu lañ ko denc. Kon su ko defee bokk yi, ñi daal di jël ñetti bayit yooyu ubbee ko, tàmbalee ko téere bi, barkeloo ko ci. Moo tax mu ne badaxtu bismillahi walhamdi ishada bi mahdi rida wal fadli lil ahmadiyati. Usalli ala nabii wa usami qasidati bi yaqutul faridatin fi tariqati tijaniyatin lil xatmi wal qutbi ahmada ka tijaani almadawi fasiyin turbatin. Ñu daal di taxaw ni foofu. Yaatal na lool nag ci mbir Cheikh Tidiane, yaatal na lool, jàngale na lool. Incha allah bu ñu toppee Yàlla ma ñu tawfiq, liñ ci xam rek danañ ci ñëw bokk ko yéen. Lu ci di njub Yàlla nañu ko Yàlla boole defal, lu ci di njuumte Yàlla nañu ko Yàlla boole jéggal. Lu ci di njuumte it boroom xam-xam yaa ñuy déglu, incha allah dana ñëw jubbanti ko nam gën a matalee, nam gën a rafetee. Ala kulli haalin dañuy jéem rek, ndax buñ jéemut la woykat ba waxoon, xaar ba man duñ ko def. Benn woykat dafa waxoon ne fa tasabahu in lam takunu misluhum inna tasabaha bil kiraami ribaahun. Mu ne nidoole leen, nidoole gaa yi rek, donte man leen a mel ni ñoom, ndax ku nidoole gaa yi rek ci tiraanga, mu ne da nga am bénéfice. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne wa man tasabaha bi qawmin fa huwa minhum, képp ku nit loo aw ni rek da ngay daal di bokk ci ñoom. Baay ca diwaan waxoon na ne bu fekkee mënuma tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci rafetal ay tagg, danaa jël bik ak foy rek di ñuulal foy yi ngir wane ne man mii kat ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Yal na Yàlla may dégg ak topp. In uridu ila al islaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi unib, wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من أهل الغنى أنصفت أهل الفقر، من أهل الغنى أنصفت أهل الفقر، من أهل الغنى